Aca Kaolack Fatick, troisième combat, 86 kilos. Papo Ngane Sosokh, Bandi 40. Papo Ngane Sosokh, ceinture bleue. Bandi 40, ceinture rouge. Fatick, ceinture rouge. Kaolack, ceinture bleue. Aca arbitre sifflé na combat bi. Papo Ngane Sosokh, Bandi 40 ans. Waaw waaw, 86 kilos. 1-1 pour l'instant. Fatick 1, Kaolack 1. Papo Ngane Sosokh, Bandi 40 ans. Faye le Zeni. Bandi 40 ans. Amul jàpp ngemb Bandi. Papo Ngane Sosokh, Bandi 40. Papo Ngane moo nu woon gannaaw, moom moo représenté Kaolack. Bandi 40 moom moo représenté Fatick, ceinture rouge. Papo Ngane, Papo Ngane daan na Bandi 40. Papo Ngane daan na Bandi 40. Hey, Papo Ngane daan na Bandi. Papo Ngane daan na Bandi 40. Kaolack daan na Fatick. 2-1. Kaolack 2, Fatick 1.
Mbokki région de Fatick, képp ka nga xamante ni siin siin nga, Fatick waa nga, deretu siin moo ngi daw sa biir yaram, ñoo ngi lay woo le 14 mai biir Fatick ci assemblée générale u école de lutte les ressortissants de Fatick bi nga xamante ni tey écurie séeréer yu bari ak écurie yi nekkoon biir Fatick ak biir Ndakaaru booloo doon benn, bëgg a taxawal yëkkati làmbi Fatick. Ba tax na ñoo ngi ci woo amateurs yi, di ci woo mbër yi, di ci woo ñiy safoo làmb, te xam ni dafa jot tey làmb Fatick mën a taxaw ñëw Dakar jël si li mu moom. Di wax ni képp ka nga xamante ni séeréer nga, na nga dugal ci sa loxo ci lii ñuy sos pour tey ñuy mën a jóge Fatick di ñëw Dakar, di ñëw jël ci fi roi des arènes, di ñëw jël ci fi ay médailles olympiques, di ñëw di fi jël ci lutte simple yi, di ko delloowaat suñu biir région. Fatick ñàkkul mbër, Fatick ñàkkul encadrement, Fatick ñàkkul ñu mën làmb ak ñu bëgg làmb. Mais Fatick li mu ñàkkoon mooy xale yi fu ñuy dajaloo di entraîner ak encadrement bu leen di jëlee biir Fatick di leen indi Dakar ñuy bëri si. Ñoo ngi woo tey autorité Fatick yépp, wax leen ni que muy ñi nekk ci pouvoir, que muy ñi nekk ci opposition, ñu xam ne lii du yëfi politique, yëfi Fatick la. Ñu booloo ñoom ñëpp jàppale xale yi pour li nga xamante ni moom lañ safoo di làmb, Yàlla mën leen see dimbali ba ñu mën see tekki teral si seen waajur. Di wax ni ñépp ñi nga xamante ni siggil nañ sportu Fatick si bés boobu, bëgg nañ la see décorer. Ancien gloire yi newoon biir Fatick te yëkkati làmb Fatick, bëgg nañ leen décorer. Bëgg nañ aussi waxtaan ak nit ñi pour xool nu ñuy defaree làmbi Fatick ba nga xamante ni au plan national ak international, incha Allahu, Fatick dina mën a dem ci kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.